Kay ñend ceek Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca 3 weer rek des suñu diggante ak élection présidentielle yu février 2024 yi. Bés bi Le Jour nee na maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko ma ngay toog di déglu dëgg lii bàyyeekoo ci Sénat bi, ci Cour suprême ak ci Cour de justice bu CEDEAO, ngir xam dëgg ndax dina bokk am diir ci élection présidentielle daal ñu dëgmal. Bés bi Le Jour nee na, comme ni mu ko waxee woon samedi gi ñu weesu, Sénat bi nag jot na jébal réponse am avocat Ousmane Sonko yi ak Direction générale des élections. Waaye ba tey ji ñuy àddoo, des nañu xam dëgg li ci nekk, ndaxte nga yëg nga ñàkk yëg, mbir yi daal sennul déedéet. Bés bi Le Jour ne neenu yónni yàgg danañu xam dëgg ndax Ousmane Sonko turam dañ ko delewaat ci liste électorale yi daal am déet. Yëgle kaay groupe U-Média bi ne Cour de justice bu CEDEAO ni ki tey ji kon lay statué dëgg laa lay wax nii ci turu Ousmane Sonko bi ñu génnee ci liste électorale yi, waaye tamit dëgg ci Pastef di parti bi ñu tas tasar laa lay wax. Sur Quotidien saisi wu Cour de justice bu CEDEAO kay ni ki tey ji lépp dina leer ci diggante maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko ak état bu Sénégal. Waaye li am ci mbiri Agence judiciaire de l'État nag, sàkku defam dëgg moo ñu dàkk audience bi ba jëmmi jamono, ndaxte nee na coupure courant yeeg coupure internet bi lii tax liggéey bu mu sumboon daal mujj na noppi. Lii Sur Quotidien nañ ko wax te dee, waaye daal nga yëg nga ñàkk yëg, bépp dogal bu bàyyee ko ci Cour de justice bu CEDEAO ci nguurum njiitu réew mi Macky Sall, des nañ ko jëfee de, des nañ ko jëfee de. Ndax tey xoolal ma li amoon ci procès Karim Wade yim na Abdoulaye Wade ak dogal yi bàyyee ko ci Cour de justice bu CEDEAO yëpp, amul lenn lu ci jëfee. Ñu ne déet na, waaye dogal yi bàyyee ko ci cour bi jëm ci Khalifa Ababacar Sall diggam ak état bu Sénégal, France daal di xëddeen, ndax amul lenn lu ci jëfee. Lii Les Échos ak Vox Populi ne agence judiciaire de l'État Yoro Moussa Diallo nee na bëgg-bëggam dëgg nag moo ñu bëtal àtte bi yóbbu ko ba 8 fan ci weeru novembre gi ñu dëgmal, ndaxte nee na coupure courant bi ak internet bi moo gàllankoor liggéeyam, lii tax muy sàkku ñu dàkk affaire yi. Walf Fadjri ne Ousmane Sonko kay ci kanamu miir bi dëgg la nekk, dinañu xam nag dëgg ndax dina tëb jàll am déet. Bés bi Le Jour ne gars yi Pastef yi ñu jàpp dëj ci kaso bi ba tey daal jeexagul, ndax ginnaaw Amadou Ba, Fatima Kane fekk dina ko, te rapport médical bu Ousmane Sonko bi ñu fësal lii waral seenub jàpp, bu nu sukkandikoo ci yëglekaay groupe E-Media bi. Laas ne Mamadou Lamine Diallo njiital Tekki samp ndëndam ci élection présidentielle yi, ma ngay wax dëgg lan moo tax mu bokk ci élection yi samp ndëndam, ndaxte moom njiital Tekki nee na bëgg-bëggam dëgg mooy tegal Sénégal ci raay yi, dellowaat Sénégal fa mu nekkoon. Aliou Mamadou Dia nekk candidat bu PUR la ñuy fekk ci beneen yëglekaay. Moom candidat bu PUR bi ma ngay dikkaat dëgg la lay wax ci militantisme ci parti PUR, ci tànneefam gi bàyyi ko ci Serigne Moustapha Sy, diggam ak Cheikh Tidiane Youm ak gis-gisam ci gars yi jàpp ne élection yi mën na koo dàq ba jëmi jamono. Bés bi Le Jour nee na Anta Babacar Ngom mi samp ndëndam ci élection présidentielle yi inauguré na permanence am ca Mbàkke. Ci ndaje gi mu amal nag la porox ndolu dal ci kaw Amadou Ba, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar, ndaxte moom Anta Babacar Ngom nee na votel Amadou Ba ci élection yi nag mooy woyal xiif geeg ndóol gi ci Sénégal, waaye tamit gën a taxar naa seen mbëkk mi ci réew mi, maanaam daal ci ko gàttal yokk coono geeg jafe-jafe gi askanu Sénégal gépp nekkee. Du samay kaddu de. Jamono jooju nag Amadou Ba ma ngay doxal ca Kajoor ginnaaw tournée économique bi mu fay amal. Laas ne moom candidat coalition Benno Bokk Yaakaar kay ma ngay woyal opération de charme bi muy amal ci Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Vox Populi ne moom premier ministre kay inauguré na superstar wu yees bi am ca Mexe, nga xam ne 9 milliards suñu koppar daal lañ ci dugal. Bés bi Le Jour ne Alioune Faye, président mouvement Nouvel Élan, soobu na ba jeex tàkk ngir Amadou Ba am ndam ci élection yi ñu dëgmal ci 2024 gi. Ci meeting gu réy gi mu amal ca Ngayo Xem la porox ndool nag fësal jàppaleem jëm ci Amadou Ba ak junni parrainage yi nga xam ne teg na ko ci kaw tabal gi. Lii nag di firndeel engagement bi mu amee ci terrain bi. Moom Alioune Faye yamu ca, ndaxte ndaje bi ñu amal la porox ndool nag ngir yebbi njabootu askan wi ak seen sàkkuteef ngir loolee lépp état bu Sénégal daal indi ci saafara. Jamono jooju njiital S2D Souleymane Ndiaye ma ngay doxal bu baax a baax jëm ci élection présidentielle yi ak candidat coalition Benno Bokk Yaakaar Amadou Ba. Moom njiital S2D nee na ci diiru 15 fan lu toll ci 67 890 parrain la récolte fépp ci Sénégal, te bëgg-bëggam dëgg nag mooy am lu toll ci 100 000 parrainage. Moom Souleymane Ndiaye yamu ca, ndaxte nee na ginnaaw lii lépp mooy firndeel askanu Sénégal ànd nañu ci liggéey bu président Macky Sall ak ci candidat bii di Amadou Ba. Moom njiital S2D ne fépp nag ci Sénégal la nar a dem ngir ñu parrainel Amadou Ba. Li xewoon barki Dembo Ndiaye ci kaw la waa réew mi waa bitim réew yépp ko naqarlu. Maa la ko wax de. Le Témoin yéene kaay, Libération, Le Quotidien, Vox Populi ak L'As ni askanu Sénégal gépp kay ba ci bitim réew indignation générale la ñu amee ginnaaw néew Cheikh Fall bi ñu suli ba noppi taal ko, ndaxte gars yi dañoo njortees ni borom ñaari tuuri la. Yëgle kaay bi ne muy mboolemu kuréel yi xeex ak yelleef doomu aadama yi, ñoom ñëpp ànd naqarlu ko, di saako ci justice yoon bu Sénégal def liggéey ba mu jeex takk la lay wax. Yëgle kaay bi ne am na ñeent nit waxtu yoo xam ne ñu ngi ci loxo yoon, te ginnaaw jëf gi ñu def ci mbiru Cheikh Fall moo tax ñu tëj leen ci kaso bi. Libération ne waa ji ñu njortees ni kon moo déclenché mbiri, identifié nañ ko jaarale ko ci vidéo yi, te waa ji waxtu yi nag daa fàq daw abbu njool mi. Te ginnaaw bi ñu exploité vidéo yi gars yi doon taal néew Cheikh Fall bi ak seen jëf ju ñaaw ji, am na ñeent ñoo xam ne waxtu wi ñu ngi ci loxo yoon. Libération yamu ca, ndaxte nee na xale bu leew na ñaseen yi tamit naqarlu na lool li xew ca leew na ñaseen ba noppi nag raxasu ci ba set wi, ndaxte nee na li am ca leew na ñaseen gars yi teguñ ko fenn la lay wax. Léegi fa yéene kaay ne nga yëg nga ñàkk yëg, sunu réew du Sénégal ci mbatal gu bon gi la nekk, te liy raam na ci ñag bi la jëm, te suba amee que dal du fa gaaw a jóg. Bés bi Le Jour ne Abdou Khafor Touré la mu bëggoon amee na ko ginnaaw 30 hectare suuf si ñu doon jaay ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Yëgle kaay bi ne ginnaaw lii lépp nag waa saisi lu toll si 70 milliards ak benn lañ ci récolté ginnaaw njaayam suuf si.
Le Soleil ne gaynde yi amee dégg-dégg nag te def jaloore gu rëy. Njiitu réew mi Macky Sall dalal na leen démb ci palais ba, ginnaaw bu mu leen sargalee tatagal leen, jël na 5 million suñu ko ba jébal leen ko ba noppi di sàkku ci fédération ñu jël 2 million jagleel leen ko. Loolee lépp nekk 7 million yoo xam ne la ñuy jébbal gaynde malentendant yi. Stade yéene kaay ne ku def lu rëy am lu rëy. Lionel Messi nag gën na dëgëral place am, gën koo cimenté, ndax ni ki démb moo jëlaat ballon d'or bi yoon nekk juróom-ñetteel yoon mu koy jël, moom doomi Argentine bi. Suñu làmb ne gune Rock Énergie gi moom Modou Lo nag ma ngay waajal bu baax a baax jàkkaarloom ak Ama Baldé 5 fan ci weeru novembre gi ñu dëgmal, ni ki dimanche gi ci arène nationale bu Sénégal. Yëgle kaay bi nag def jàngat gu rëy ci gune Parcelles Assainies gi moom Modou Lo mi nekk roi des arènes, am tam mbooloo gu takku nekk ci ginnaaw, waaye tamit am technique ak tactique. L'Observateur ni musiba dëgg nag moom ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ndax benn étudiante la ñu fëgg ci kaso bi, ndax moom étudiante bi daa ëmb ba yegg ci juróom-ñetteelu weeram ba noppi yàq ëmb bi. Lii nag moo ko yóbbu ci kaso bi, mais da ngay seet loolu rek.